Alhamdulilah, nan sant Yàlla bu baax bi ñu ko suñu borom boole Sëriñ Tuubaa, muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw adduna ak àllaaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
Mbokk yi, bàyyi xel di topp seen xasiida gu tedd gi di Nuuru Daarayni fi xidmatil haami xanil haarayni xanil haarayni li sayq Ahmad al Xadim kaana lahu bi karamihi l baaqi al qadim. Ñoo ngi del siwaat ci kàttanu Borom bi tabaraka wa taala bu ñuy jàngatee sëriñ bi radiallahu anhu ci roy gi nga xam ne moom lay roy wax Yàlla ji ci julli ci yonent bi te jëfee digle ga tey sëlmal ca moom. Bokkoon na ci sunu bindab démb bi, wowoon na Yàlla ci juróomi yaara banaa wala nga ne ñeent yaara banaa. Woo Yàlla na ko yow sunu xarit, yow sunu soppe. Daa mel ne kon ñeenti yaa rabbana ci la ko woo, mooy yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa xillana, yaa hibbana. Bam ko woowee na ko, mu mel ni Yàlla da ko wuyu ci turam yu sell yooyu. Mu ne ko yaa nu digal nuy julli ci kaw kii nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad. Muhammad moomee nga digal ñu ñuy julli ci mooy ndam bi kawe. Waaye ni nga ji digalee ñuy julli ci moom jëmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu nga ñu digalee ñuy sëlmal ci moom. Kon nag wax naa wax ji ngir sa jëmm ju tedd ji, nag ma santal kon sama wax ji, te mooy fa aqul li wàccikal karimi. Wax naa wax ji ngir sa jëmm ju tedd ji képp képp képp, dara taxut. Kon nag ma santal ji wax te mu jublu ci xasida gi lépp lépp nga xam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu bayee ko fa waat Yàlla ci turam yi di Rahmaanu ak Rahim, na ko yow mi nga xam ne yaay buur tey sellaakoon bi te taxoo dara, tey aji terale ji te yaay ki ma teral. Mu mel ni Yàlla da ko wuyu, mu ne ko yii dee ci yow képp la jëm, ak fu ñu mën a wiire la ñu gudd gudd ci yow rek lay dellu. Muy aw tagg ak cantuk lamañ ak cantuk cër yëpp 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 yëpp, tabarkala, ci yow rek lay dellu. Moo tax mu ne ko ñaan na la yow kott kott aw tagg ak melowu sax dàkk te rafet ak cantuk lamañ ak cantuk cër yëpp. Ñeexal na la ma di la ko def yow Yàlla, waaye di ko jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne dajale na mboolem say ngëneel yëpp jox ma. Kon alal la ci faddalaka lii xat jamaa baye ko foofu na ko maa ngi lay ñaan nga julli julli goo xam ne dana fees tepp kaw asamaan, fees tepp biir suuf lépp, yow mi ma womatal ak ndollan. Waaye na ànd ak sëlmal goo xam ne day yëkkati ko du yéeg ba muuru aras lépp, kaw ak suuf ak lépp, biir géeg lépp. Waaye itam na ànd ak sëlmal goo xam ne na dem ba kursi yu ba fees dell kursi yu ak la ko wër yépp, yow mi borom suuf tabarkala. Kon gis nga ne kon salaatu la goo xam ne waxoon naa leen salaatu gu ama am doole la, waaye ni ko sëñ bi rab bi ni mu yéeme la. Kon foofu lañ daanee woon, te mooy maa salaamin, salaam gi na ànd ko dolli wóolu goo xam ne yar taxi day yéeg rek lil arsi ba ci kaw aras, muur ko fees dell ca kaw aras. Wa yemlu ba tey dana fees al kursi, kursi yëpp day fees dell, biir gaag biti geeg kaw geeg yëpp tabarkala, saahir ga ak baatin ga yëpp, yaa sal fas yow mi borom suuf. Waaye nag mi ngi firi jëmmi wax jooju mooy lan. Wax ji ci kan la jëm? Salaatu wasalaam gu am doole goog sëñ Tubaa. Mu ne wa yuddu xilaanil bisra, na doon jëmmi salaatu gi ak salaam gi, na doon ñaar yoo xam ne wa yuddu xilaani way tàbbal lañu moom salaatu gi ak salaam gi lu ñuy am am doole. Al bisra mbég nañ ko tàbbal fii xal bi na bii ci biir xolub yonent bi, fii xal bi na bii ci biir xolub kañu soloo ko. Kookee nga xam ne suróori kulli aqrabin mooy mbégte képp kuy aji jege, wa ajnabi wala muy aji sori. Mu ne gis nga jëmmi salaatu googu ak salaam googu nga xam ne juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ak aras ak kursi yu yëpp dañuy fees dell. Mu ne gis nga salaatu googu maanaam nañ na lamboo ak i mbégte képp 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 dugg ci biir xolub yonent bi. Ah, kon de yonent bi dana bég. Salaatu wasalaam goo xam ne mboolem li Yàlla sàkk lépp da koy fees. Kon loolee ku ko jël tàbbal ko ci biir xolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo dàq lem. Moo tax mu ne na doon ñaar yoo xam ne salaatu wasalaam gi Na doon ñaar yoo xam ne dañuy tabbal am mbég ci biir xolu yonent bi. Xam naa ne kon mbégte mi moom du mos a dog. Yonent bi nga xam ne ku jege ku sëree ci am ñëpp mooy seen mbégte. Képp koo xam ne gëm nga ko rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa mbégte. Moo tax ne salaatu wasalaam ko yudxila, na doon ñaar yoo xam ne dañuy tabbal al bisra, am mbég, fii qalbi nabi, ci biir xolu kañu soloo ko, ka nga xam ne suróori kulli aqrabin, mooy mbégteem képp kuy aji jege, wa ajnabi, wala muy aji sëri. Mu mel ni mu ne salaatu salaam goog nag ala nabi, Yàlla na nga ko sotti ci kaw kii nga xam ne mooy ku ñu solo ki, te muy yonent bi al muntaxa, mooy ku ñu tànn ki, mooy ku set wicc ki. Indi na tur wa sax Muhammadin, tura mooy Muhammad. Waaye wa ali, salaatu gi na ñëw ba ci waa këram, wa sax bi ak saabaam yépp, waaye sax wal hummadi ak mboolem ñi nga xam ne way sant lañ la yow Yàlla. Mu ne jëmi salaam goo xam ne day ànd ko mbég, nga julli ko, nga jël ko na ko tabbal ko ci biir xol bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, koo ki nga xam ne mooy mbégteem képp ku ko jege wala ku ko sëri, mooy ki nga xam ne yaay ki ko solo yónni ko, waaye nag mooy ki nga xam ne yaa ko tànn seetal ko wécc. Turam mooy Muhammad, mooy ku ñu sant léppam. Mu ne jëmmi salaatu wa salaam goog nag la muy amaam doole, ah, du ma fàtte waa këram, na ñëw ba ci waa këram ña ak yi ay saabaam yépp, waaye nag na ñëw sax ba ci ñi nga xam ne mboolem dañ lay sant yow borom bi tabaaraka wa taala. Mu ne waccaal bi jaayil asimi xawli munawwaran yaa salxola wa tawli. Mu ne wàccaal, Yàlla na nga def xawli, sama wax ji mu jublu ci xasida gi, yow Yàlla na nga ko def bi jaahi, ci darja yonent bu màgg ba, al asim, moom muy aji màgg. Na nga def sama wax ji mun na waran mu doon lu ñu leeral, yaa salxola, yow Yàlla muy borom kawe ga, wa tawli ak xéewal ya. Mu ne yow suñu borom, maa ngi lay ñaan nga def sama wax ji ci daraja yonent bi màgg bii nga xam ne darajam ji màgg gaa waral mu ne tawasuloo bi jaahi fa inna jaaxinde la asimun, ngir lan? Bëgg a xettali nit ñi rek. Mu ne aaji bu ngeen mën a am, dee leen tawasul ci sama daraja. Bu ngeen ko defee rek, Yàlla du gàntu. Ngir lan? Yàlla kuy tawasul ci barke bi yonent bi day rus jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu lay nangul sa tawasul. Mu ne nag na nga def sama wax ji muy xasida gi ci darajam ji màgg ji moom yonent bi, mu doon jëmmi xasida joo xam ne ju ñuy leeral la. Yow Yàlla muy borom kawe kawe, kenn képp la, yaa ko moom, yaa koy jox ku la soob, waaye yow yaay borom xéewal yi, yaa ko moom, yaa koy jox ku la soob. Kon nag jëmmi wax ji muy xasaayid yi na doon lu ñu leeral, nga xam ne day leer naññi, yow muy borom kawe gi ak xéewal yi. Waaye wàccaale, Yàlla na ko def moom jëmmi xasaayid gi muy wax ji xidmatan, muy ab liggéey, bilaa oyo bi goo xam ne ci lu dul benn ayib di ci nekk. Yaa alima saahiri, yow muy aji xam yu feeñ yi, wal xuyoo bi ak yu nëbb yi. Mu ne jëmmi wax ji mu jublu ci xasaayid gi, yow Yàlla na nga ko def muy liggéey boo xam ne ayib du ci am, maanaam benn ayib bu mu ci ànd, na doon liggéey bu sell bu set wicc boo xam ne lenn lu ci bokk du ci taq. Yow mi nga xam ne yu nëbb yi yaa ko xam, waaye yu feeñ yi itam yaa ko xam, lépp lépp, comme yaa xam saahir yi ak baatin yépp, na nga def liggéey bi ayib bu mu ci am. Ndax doomu aadama dana am ayib wala ba ci jumtukaay mi am ay ayib te du ko xam, waaye Yàlla mi xam lépp te dara umput ko nag, lépp lépp la xam, mooy alxabiir, mooy ki denc kumpa ci lépp. Mu ne liggéey bi nag, comme xam gi nga xam lépp, na nga ko def muy ab liggéey boo xam ne ayib du ci am, yow mi xam yu feeñ yi ak kumpa yi te mooy yu nëbb yi. Moo tax ne wàccaan Yàlla na ko def xidmatan, muy ab liggéey, bi laa ayib, ci lu benn ayib. Yaa aalima saahiri, yow mi aji xam yu feeñ yi, wal xuyub bi ak kumpa yi te mooy yu nëbb yi. Wahab, Yàlla na nga may ba tey dee ñeel ma kaw naka sag nekkal lii ñeel ma fii ci biir xasida gi, wa fii ci waaw ak ci ludul xasida gi sax, ci min jumlatima, ci mboolem lépp loo xam ne yëf yi dana dikk min ko bàyyi ko ci man. Bépp xasida goo xam ne danaa ko taalifaat te mu wóor na ma ne man Sëñ Tuubaa maa ko bind, nag ma nekkal ci jëmmi xasaayid gii ak ci ludul xasaayid gi sax, ci mboolem xasaayid goo xam ne maa ko bindal sama bopp mu bàyyi ko ci man, lépp na nga ma ci nekkal. Waaye xasida gi nag na nga ma ci nekkal ak gudul xasida gi, ci mboolem xasida yoo xam ne ci sama loxo la bàyyi ko mu bind ko lépp, tabaarkalla. Moo tax ma waxaat Yàlla nga may lii ñal ma kaw naka sag nekkal yow Yàlla lii ñal ma fii ci biir xasida gi, wa fii si waaw ak lu dul xasida gi, min jumlatima, ci mboolem lépp loo xam ne yëf yi dana dikk min ko bàyyi ko ci man. Nga xam ne lépp jublu rek, bépp xasaayid bu mu mën a bind rek, sunu borom bi tabaaraka wa taala na ko ci nekkal nekkal goo xam ne tabaaraka la day kawe njor. Safi lii xaqaidi wa qawli wa xamali wa xulluqi yaa xawli. Sëriñ bi mi ngi continuer ci ñaan yi nga xam ne moom lay ñaan diggam ak boromam tabaraka wa taala. Mu ne yow suñu borom, wa safi, Yàlla na nga sellal. Sellal mooy set wicc wicc mbir moo xam ne lenn lu ci bokk du ci ànd. Yàlla na nga setal wicc, Yàlla na nga sellal lii ñeel ma man Sëriñ Tuubaa xaqaidi, sama tawhid, xaqaidi, samay pas-pas, wa qawli, ak moo waxee nii rek te bokk sax sama pas-pas.
Wa qawli ak bu ma waxee nii rek te bokkut sax sama pas-pas. Wa hamali ak sama jëf ak bu ma jëfee nii. Wa xulluqi ak sama jukko, moo xam saayir ak baatin la. Yaa xawli, yow muy borom ak pexe yi te yaay ki may pexal. Mu ne na nga sellal sama pas-pas, lu ci bokkut ak luy yàq pas-pas, maanaam bu mu bokk sama pas-pas. Sama wax bu mu doon benn wax joo xam ne gërëmoo ko, santoo ko. Sama jëf kasaalika na ko noonu, sama jukko itam bu ci benn jukko joo xam ne bëggoo ko, taamoo ko ci jukko nekk. Yow mi nga xam ne yaay borom pexe. Alxawli mooy Yàlla mi nga xam ne mooy kii pexe. Waaye Yàlla bu ñëwee ci Yàlla baata pexe duñ ko tuddee pexe, duñ ko tekkee pexe, mooy kuy dogal mbir yi, ndax wa huwa sadidul mihaali. Kon Yàlla du pexe, waaye nag Yàlla dogal rek lay def, ndax lu mu bëgg lu ne da koy dogal rek. Wa makkaroo wa makkara laaw. Xam nga yii fii ni na ngay pexe, waaye Yàlla moo jël pexe ma këpp ko seen kaw. Xam nga Yàlla du pexe, déedéet, ndax moom lu mu bëgg rek day sotti. Alxawli kon moom dafa jubloo wax ne Yàlla mooy ki koy pexal, waaye dooleeg Yàlla la am, waaye yorut dooleeg boppam mun jëmi sëñ bi. Waxoon na ko te xasid ak saana illahi man laa yasaalu quwwati wal xawliya. Yàlla mooy ki may kattanal, kattanu Yàlla laa yore, Yàlla mooy ki may pexal. Tabarkal, Yàlla mooy ki may pexal, ndax kenn mënut ci man dara, man Sëñ Tuubaa. Moo tax ma ne wa safi lii, na nga sellal xaqaidi sama pas-pas, wa qawli ak sama wax, wa amali ak sama jëf, wa xuluqi ak sama jukko, yaa xawli, yow muy borom ak pexe te yaay ki may pexal. Loolu rek la ci jublu. Mu ne ko waa jaxtanii bil ajri wa sawaabi ila jinaanika wa bis sawaabi. Mu ne waa jaxtanii, jëmale nga ci man bil ajri yool yi, was bil ajri payoor yi, wa sawaabi ak yool yi, ila jinaanika ba keroog may tabbi ci sa aljana ja, wa bis sawaabi, waaye nag ànd ko njub ga, te mooy njub gi nga xam ne moo wax ne yonent bi alal la si awrasani sawaaba. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma donnuloo njub gi nga xam ne ci moom la fi bàyyi, waaye alal la si awrasanil kitaaba. Kon alquran ak njub gi tabaaraka la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ko donnloo. Mu ne na nga jëmale ci man payoor. Al ajri wax naa la bu ñu ko waxee mooy payoor adduna. Buñ na sawaab nag mooy aljana, payoor ga. Moom nga digg alquran tagg ñi dugg aljana na nixma sawaabu wa hasunat murtafaqan. Est-ce que boobu la yooyu? Waaye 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 ñooñu ñoo rafet bar bu noppalu waay. Waaye bu dee waa safara nag da leen di wax ne wasaa at murtafaqan. Ñaar yëpp ñu ngi ci sóoratu alkahfi. Ñaar yëpp benn bu ci nekk waa aljana suñu borom da leen tagg ne nixma sawaabu, est-ce que boobu la yool, wa hasunat murtafaqan. Ñoom kat ñoo rafet bar bu noppaluwaay. Waaye waa safara moom dañ leen ŋàññi ne est-ce que boo ak bon waaye bar bu noppaluwaay boobu. Yàlla na ci Yàlla musal. Mu ne suñu borom jëmale nga ci man payoor ak yool ba keroog may tàbbi aljana, waaye nag ànd ko njub gi te mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waccaal bi jaahil muntaqa hayaati masaratal hadisi wal ayaati. Mu ne waccaal Yàlla na nga def hayaati sama dund gépp gépp yow Yàlla, bi jaahil muntaxa ca darajaay kañu tànn ka, na nga ko def sama dund gépp gépp masaratal hadisi, muy mbégteem hadis yonent bi, wal ayaati ak laayek alquran yi, te mu jublu ci téere bi yépp yépp fa tabarakallah. Mu ne sama dund gi lépp na doon mbégteeg hadis ak alquran. Loolu borom nangu na ko, te wax na ci barab yu bari ne hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alquran yépp suñu borom daf koo may, te fuñ toll dañ koy bégee, fuñ toll dañ koy bégee moom jëmi sëriñ bi. Kon ñaan la goo xam ne suñu borom nangu na ko lépp tabaraka la, ba ci sax koo xam ne mooy nga ci hadis yonent bi, mooy ci alquran, doon ku dëggu te raxoo genn ak naafiq, da ngay bëgg Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu Yàlla defal na ko. Moo tax mu ne ci darajaay yonent bi na nga def sama dund gépp di mbégteeg hadis ak alquran jëm boppam. Waxu nit ñi de, maanaam jëmmi ahadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag ak jëmmi alquran, ndax alquran mooy wax Yàlla joo xam ne la ko firi mooy hadis. Hadis nag la ko firi alquran, alquran hadis dafa ñëw di ko firi, ndax bu taxutoon yonent bi kenn du mën a dégg alquran, waaye bu taxutoon waxi gaañu baax ñi kenn du mën a dégg hadis yonent bi. Ndax lu demee ni téere yi Sëñ Tuubaa bind ak yeneen mag ñi ñoo ñu xamal lan mooy ahadis, waaye ahadis moo ñu xamal lan mooy alquran. Sëñ Tuubaa nee na boo boolee ahadis ak alquran yépp dañ may biggee ci sama dund lépp. Mu ne Yàlla na nga def ci darajaay kam ñu tànn ko sama dund lépp di bégteeg hadis yi ak alquran. Mu ne wansur ali barakatil fatiha waccal xilaami lil xuyubi fatiha. Mu ne wansuru, Yàlla na nga wisaare alee sama kaw ak képp koo xam ne ànd na ak sëriñ bi, xalay naa mooroon cosaanu baat bi. Mu ne na nga wisaare sama kaw barakaatil fatiha, barkeb saar wu ñuy wax fatiha. Waccal Yàlla na nga def xilaami sama xalima gi, sama xasida gi, fatiha muy aji hubbi lil xuyo bi ñeel yi nga xam ne ay kumpa lañ. Mu ne na nga wisaare sama kaw barkeb fatiha. Fatiha la mu lamboo ci ay xeeti ngëneel ak i sekkere yépp yépp te làqutu to kenn xamut ko. Mu ne maanaam na nga wisaare sama kaw barkem ba, barkem ba la mu lamboo yépp, Ndax mbir mu ne la ca ëpp solo mooy barke. Jëmmi Faatiha nga dafa am barke boo xam ne ku dul Yàlla xamoo ko. Mu ne barke bi nag comme yaa ko xam, maanaam na nga ko jël sëmbaxtal ko sama kaw ak képp ko ànd ak man. Waaye sama xasida gi di Nuuru Daarayni na nga ko def muy ubbi kumpa yi. Kuy jàng Nuuru Daarayni da ngay dem ba sunu borom di la wan ay kumpa yoo xam ne tabarka la yëqiin nga ci am, loo xam ne laa sakka di ci topp mukk, tabarka la amul benn sikk. Da ngay dem ba sunu borom di la xamal ay kumpa. Moo tax ko ne na nga wisaare sama ko barke Fatiha, te muy saar wi nga xam ne moom mooy saar wi gën ci alquran. Mu ne kon na nga def sama xalima gi Fatiha muy aj hubbi lil xuyub yi nga xam ne dañoo faddu, yi nga xam ne mooy kumpa yi mu koy hubbi. Mu ne wansur Yàlla na nga wisaare ba tey alee sama kaw barakaatil Baqara, barkeb suuratu al Baqara. Yaa man yow mi nga xam ne yuwajjihu da nga jëmale li xayri mu jëm ci ku dul man saqara, muy tur la ci turu safara yi, ndax safara laha sab'atu abwaabin li kulli juz'in minhu maqsumun, juróom-ñaari safara moo am. Saqara nag dafa bokk ci turu safara yi. Mu ne na nga jëmale nag yow Yàlla mi nga xam ne da nga jëmale ci ku dul man lépp sant min baabin taarisu bi ni'amillahi, ndax mucc na ci buntu safara boobu. Ndax safara yi Yàlla bi mu sàkkee juróom-ñaar yépp dafa am benn bu ci nekk ña ca jëm, moo xam mujrim yi la wala naafiq yi la wala musrikoon yi la wala ñi nga xam ne dañuy mooy Yàlla rek, wala ñi nga xam ne moom ay yéefar lañ gëmuñ dara dara, wala ñi nga xam ne ay saabiyoona lañ, wala ñi nga xam ne ay yahud lañ. Benn bu ci nekk safara su ne Yàlla bi mu ko sàkkee dafa am ñi mu ko programme la. Jahanama nag mooy ñi nga xam ne gëmoon nañ yonent bi, gëm Yàlla, gëm alquran, waaye mooy teef yu bëri moo tax ñooñu jahanama mooy safara ci gën a sedd. Jahanama nag la muy sedd sedd joxob 500 at boo ko jege woon yaa ngi dégg muy riitee, yaa ngi dégg na muy riitee. Kon safara benn bu ci sedd amul. Naafiq yi nag fi ñu leen di dugal, inal munaafiqina fi darkil asfali mina naari, dañ leen di dugal ca biir fa mu gën a tàngee moom safara, ca biir safara. Yàlla na ci Yàlla musal, ca kal ba gën a tàng ci leen dugal, Yàlla na Yàlla musal ci ñoom. Saqara nag kon tur la ci tur safara yi. Wa ma adraka ma saqaru laa tubqi wala tasaru lawaaxatun lil basari alayha tisata asara. Suñu borom ne bu ñu la fa dugalee sa dere bopp bi mooy njëkk a ñor, sa lépp ñor xomb, Yàlla na ci Yàlla musal. Allahu akbar. Mu ne wan sur na nga wisara Ali sama ko barakaatil Baqara, barke suutul Baqara, barke la mu làmboo lépp mooy saar wi gën a gudd ci alquran. Yaa man yow mi nga xam ne yoo jiwu loolu moom xeeti cant la, da nga jëmale li xëyri bu jëm ci ku dul man saqara, tur la ci turu saqara yi. Nee na Sëñ Tuubaa nee na buntu boobu suñu borom tëjal na ma ko, nga xam ne fa tabaarakallaahu Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ba tey muy continuer mu ne wansur na nga wisaar ba tey alay sama kaw barakaati ali, barkeb Ali Hemraana, barakaati Ali Hemraana, barkeb saar wi ñuy wax Ali Hemraana, fil haali fii ci àdduna wala wa fil maali ak delluwaay bi tamit li yomal xiyam. Mu ne jëmmi Ali Hemraana la mu lamboo lépp lépp ci xeeti barke, moo xam yu fàdd yi la, moo xam yi nga xam ne dafa feeñ, lépp na nga ko jël sa mbox ko sama kaw. Te lépp mi ngi ci jublu nag ak képp koo xam ne ànd naa moom wala koo xam ne bëgg na ko sax da ngay dugg ci biir maxtaan bi. Mu ne kon na nga wisaare sama kaw barke ba Ali Imrana tey jii ak ëllëgu na jëm, lépp na nga jël barke ba Ali Imrana sa mbox ko sama kaw. Mu ne waxab Yàlla na nga may lee ñal ma ba tey bi suuratu nisaa yi, ci barkeb suuratu nisaa yi, xaafiyata sabahi, jàmmik suba yi, wal masaay ak ngoon yi. Na nga ma may ci barkeb suuratu nisaa yi fa tabarakallahu, maanaam jàmmi suba yi ak ngoon yi, maanaam suba yépp nekk ci nekk gi ma nekk seen biir may am jàmm képp, waaye ngoon yépp fa tabarakallahu nekk gi ma nekk seen biir may am jàmm ci seen biir. Loolu nag ma ko may ci barkeb suuratu an-nisaa yi, muy saar wi nga xam ne mooy saaru jigéen ñi. Yàlla boo wax naa la booy jàng alquran tout doo ci jàng suuratu rijal, déedéet. Yàlla rek cër boobu gis nga jigéen nu mu amee cër ci biir lislaam, sunu borom da ko bañ ba tuddee leen aw saar, waaye bañ ko sax ba tuddee ku demee ni sayyidatuna Mariama aw saar. Kon loolu yëpp fonk gi fonk jigéen ñu war ko ca jàngay. Mu ne waxab Yàlla na nga ma yow Yàlla lii ñu ne bi suurati nisaa yi, ci barkeb suuratu nisaa yi, xaafiyata sabahi, jàmmi suba ya, wal masaay ak ngoon yi. Waxab liyal fatha wa yasirul olom liya wasidni min ka man yaalim. Léegi nag lii la ñuy wax ci xam-xamu balaax mooy sikurul baxli wa iradatul kulli, maanaam tudd leen rek fekk lépp nga ci namm. Xam nga tey fu ne indi na Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisaa yi, fekk alquran yëpp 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 la ci namm. Maanaam léeg-léeg xam nga léeg-léeg boo duggee ci biir groupe bi ne maa ngi siyaare mbokki taalibe yëpp, waaye nag bu ma siyaaree diw rek mel ne ni siyaare naa ñëpp. Loolu la nag ñooy bindikat yi jumtuwaay yooyu la ñuy jëfandikoo. Tey bu nekkoon naan wisaaral maida sama barkeb maida lan ham loxaraaf lan faal ba ila aqri ba surtu naas yi par benn bu ci ne mu ne na nga ko wisaare sama kaw, loolu day yàgg te dana jël temps bu yàgg te am na yeneen yu ko tax a jóg. Loolu nag moo tax moom la def sikurul baxli fekk wa iraadatul kulli lépp la ci namm. Maanaam fu ne saar yi mu indi nii Fekk saar yëpp la ci jublu. Fu ne saar yëpp alquran lépp seen secret mi ngi ci biir Nooru Daarayni. Saar yi mu indi nii, fekk saar yëpp la ci jublu. Fu ne saar yëpp alquran lépp seen secret mi ngi ci biir Nooru Daarayni. Moo tax mu ne ko kon na nga ma may ci barke Suuratu Nisaa yi jàmmi suba yi ak ngoon yi. Kon suba yi ngoon yëpp tabarka la, waaye secret alquran yëpp rek la jublu wax na nga ko sotti sama kaw. Mu ne waxab yàlla na nga may lii ñal ma alfatha ak hubbeeku, wa yassiri te yàlla na nga yombalal ma alxoloom xam-xam yu am njëriñ lii ñal ma. Wasit nii na nga ma dolli min ko mu bàyyi ko ci yow xel man ay xam-xam. Yaa xaliim, yow yàlla muy xamaakoon te fekk xam-xam yépp. Mu ne na nga ma may ak hubbeeku muy fattu. Fattu dafa doon loo xam ne lu am solo la ci nit, muy nit fattu dafa baax ci moom. Waaye nanga ma yombalal xam-xam yu am njëriñ yépp, waaye nanga ma dolli xam-xam. Ndax sunu borom booy jàng ci alquran, yonent bi salaay salaam sunu borom diglul ko fenn na ko ñaanal, waaye laataa wax yu gi di dog di jeex, sunu borom nee na ko balaay wax yu gi di dog ñaanal na yow yàlla, yàlla na ma dolli xam-xam. Waxul rabbi sit nii xelman. Booy jàng alquran ba mu jeex, loolu rek la ñaan boromam, yàlla nag ma dolli xam-xam. Kon xam-xam da nga ciy déggee ne xam-xam lu am njëriñ la, ndax mbir mu ne xam-xam bu ko lalu rek tabaarkalla nee na fa nekk mooy yàqu na, dara baaxu fa. Moo tax mu ne nag ma may ak hubbeeku, maanaam ak fattu, na nga yombalal ma xam-xam yi am njëriñ yépp ma mën cay jot. Waaye nag na nga ma dolli ci yow xam-xam, yow mii xamaa kon te fekk xam-xam yépp bu la neexee xamal sab jaam. Kon nag wa sit nii na nga ma dolli min ko mu bàyyi ko ci waxel man ay xam-xam, yaa alim, yow mii xamaa kon te fekk xam-xam yépp. Mu ne ko waxat tey na nga may lii ñel ma min fadlika mu bàyyi ko ci sa ngëneel li alxasin jay aji màgg ji. Na nga ma may maa loo xam ne xaada nii moo may xëcc, moo may wommat man Sëñ Tuubaa li sukkuri ngir ma cant la bi nasim ci xasida gi, bi nasim ci nose wu rafet wi, bi nasim ci wëy wi. Mu ne nag ma may maanaam ci sa ngëneel lu màgg la, na nga ma may man jëmmi sëriñ bi mu bàyyi ko ci sa ngëneel lu màgg la ay loo xam ne maanaam loo xam ne nga may may moo may wommat. Nga xam ne loolu da nga ci déggee ay xam-xam ak i xéewal ak fànn gu mën a doon rek, waaye daal ngëneelug yàlla la nga xam ne du jeex mukk te moo ko jox ko ko sopp. Nee na nanga ma ci may loo xam ne nag loolee nga may ma ci maanaam du ma bàyyi ma toog rek, waaye loolee moo may xëcc jëmee nag ngir ma di la sant ci sama nose wu rafet yi, waaye di la sant ci sama mboolem xéewal yi. Loolu booy xool xasida Sëñ Tuubaa loo koy njëkk a xam ne mooy gannaaw julli ci yonent bi buñ la ko joxee, loo koy njëkk a xam ne mooy sant borom tabaaraka taala ngir lan xéewal yi ko borom defal. Wa ama bi ni'mati rabbika fahadis. Moo tax ne waxabtali nanga ma may min fadlika mu bàyyi ko ci sa ngëneel alasim lay aji màgg, maa loo xam ne xaadanii moo may xëcc li sukuri jëmee ma ci ak cant bi na siin ci li nga xam ne mooy nose yi nga xam ne xasida rek la ci jublu. Mu ne ahastani musal nga ma bikka ci sa kàttan mi na saytaane ci saytaane, moo xam nit ak jinne yépp ci am, waaye kunta nekkal nga lii ñeel ma fil mamari ci sama biit jaaruwaay ya wal awtaani ak sama biit dëkk ya. Mu ne musal nga ma ci sa kàttan ci saytaane, moo xam sayaatina insi la wala ak jinne yépp, waaye nekkal nga ma foo mos a jaar, dëkk boo mos a jaar nii rek dem te maa ngi ci loxo noonu yi, wala dëkk bu mos a dëkk rek fa tabaarakallahu nekkal nga ma fi man Serigne Touba bu ma yëg ne nekkal nga ma fi, moo tax ma jóg di la sant jamono ju nekk. Moo tax ma ne ahas sa nii musal nga ma bikka ci sa kàttan mi saytaan ci saytaane, waaye kunta nekkal nga lii ñeel ma fil mamari ci sama biit jaaruwaay wala awtaani ak sama dëkk yi. Kon suñu borom daal jamono ju nekk mën ngaa wax ne Serigne Touba xéewalu suñu borom yi da koo dikkal fu ne, moo tax man koo ñàkk sant. Yàlla nu yàlla dafa digg.